Kon daal kër Cheikh Ibra ñëpp royukaay.
Waaw, ñëpp royukaay la ñu déggoo. Dama laa andil maandu sëñ Modou Aminta ak njubam, andil la yeewu teg sëñ Cheikh Fall Baye Góor ak sañ-sañam, andil la sëñ Bass Fall Alxuraan ak taalibeem ak mokkal alxuraan, andil la sëñ Abdou Khadi dëggoom. Moo tax melo yi ñuy séentu yëpp Cheikh Ibra séddale na ko waa kër.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Weer wu tedd wi ñu nekk nag di weeru safar. Weeru safar moom, buñ ko waxee, xel yëpp day dem ci màggalu Tuubaa bi. Lu mbokk yi di wax di bis boo xamante ni moom bis bi suñu borom tegee la ay natt, bis boobu nga jël li tubaab di wax maanaam anniversaire ngir di ko fàttaliku, woote ko ngir ñu ko la koy santale suñu borom. Ci histoire humanité, maanaam ci histoire doomu aadama, ci Serigne Touba rek lañ ko gisee. Muy bis bi nga xamante ni si lañ ko génnee ngir muy liggéeyal suñu borom liggéey bu rëy boobu si tukki bi. Waaye Sëñ Tuubaa, suñ ko waxee Xaadimu Rasuul, liñ naan bu dul woon maam Cheikh Ibrahima Fall, xëy na dina lëm mbiram ba kon xaw tuut kenn du mos si baatinam dudul si bis ba ñuy taxee. Kon yaakaar naa ni maam Cheikh Ibrahima Fall, képp ku ne jërëjëf Serigne Touba, war nga wax jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Te nag ni ko sunu baay yu tedd yi di waxee saa su ne, ñëpp xam nañ ni moom mooy yoon wi, mooy yoonu murid. Kon day baax fi mu ne nii saa su ne suñu dajee si ay mbooloo ñu mën di firndeel nit ñi, donte xam nañ ko sax, ay ñu fàttali leen waaye gën leen ko leeral. Maam Cheikh Ibrahima Fall moom ku ñu war a bàyyi xel la, te it démontrer leen, maanaam wan leen nan la doonee yoon wi ak diirub lu mu nekk si Serigne Touba Xaadimu Rasuul, nan la taxawee yoon wi ba 3 at yi ko sëriñ bi jiitoo, ñi nga xamante ne moom la taxawoo ginnaaw sëriñ bi. Loolu yëpp da si am solo, rawatina nag lu jege 8 at sëriñ bi nekk ci biti yoon wi. Kon mbër dëgg moo faaw suñu ngàm ndimbal suñu borom dëgg ngir mën ko taxawu. Lépp yaakaar naa ni wala li si ëpp si loxoy maam Cheikh Ibrahima Fall, wala am na rôle bu am solo boo xamante moom la si amoon. Dina baax nag loolu suñu waajur sëñ Njaga, ni ko sëñ Mamour waxee, daal ñuy tàmbali yaatalal ñu lu mel noonu. Xëy na leneen lu siy feeñ si biir si ñun suñu dégg-dégg bu boobaa, xëy na ñu leerlu ko si jëmmam. Di ko ñaanal mu yàgg si loolu tànd ba bu ko defee mu mën ñu kaa leeral bu baax a baax. Ñu ñaan suñu borom mooy ñu rek dégg ak topp. Di leen ziar te jégalu bu baax si kàddu yi comme dafa xam.
Waaw, waaw, daa leen sàkk woon kanam suñu waajur bu baax yi. Waaw.
Ah waaw, yéen nag da ngeen a juum ndax bu ñëwee nee ma wax ne seen waajur moom njuum tam borom kër gi ku ñëw ci kër moom ñoo war a jëkk nuyu. Ah, mais sëñ bi ñoo ngi jégalu bu baax, xam nga jégalu bu baax. Di ñaan sa borom mu wéral la bu baax te saxal la fi bu baax kàttan ak baax. Ndax sëñ Cheikh Fall Baye Diop daf ma waxoon ne ma lu baax kenn du ko for ci mbedd, mais koo gis mu yor lu baax rek nekk foo ko jënd. Te ne ni gisagu leen ci kenn ci yéen ku sax ku for jamaa. Jamaa fañ koy dem borom lu baax ba mu yoroon. Moo tax baax soo gis mu baax rek laaj ko fan nga ko jël, ndax baax alal suñu borom la. Du ko teg ci loxo ki mu neex, ko ko neex la koy teg ci loxo. Te ñum këram ñëpp ci loolu la ñu nekk. Kon noo ngi lay siyaare bu baax, nga xam ne ñu bu amee am nañu dégg ci xam ne sa xol la ak sa yitte ak sa bëgg ak lu baax loo jot a def moo andi lii. Dara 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 lu ñuy làmbatu amul, suñ borom làmbatu amul ci. Loo ci gis rek, sëñ Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na baaxu keroog ga mooy wéy ba tey, bonu keroog ga mooy wéy ba tey, lu ne di wéy di wéy, lu ne di teeri fa mu jëm. Kon nag loo gis rek am na fu mu bàyyi ko, am na fu mu jëm. Kon ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fa bu baax, ñaanal njaboot gi bu baax a baax, ñu siyaare mbokk taalibe yi fi ne yëpp, sëñ Aliou Badara mi ak sëñ Mamoun mi ñu jëkk siyaar bi ci ñoom ak mbokk taalibe yi fi teew yëpp, di rafetlu teewaay bi, di xam ne jotaay bi mën naa doon nuru jotaayu gone, waaye li Yàlla bëgg lépp a ngi ci jotaay bi.
Xam nga lu Yàlla gën a bëgg? Yar ak teggin. Lépp loo gis yar ak teggin amu ci, sun borom nekku ci. Waaye foo gis yar, gis fa teggin, Yàlla soriwu ko. Kon nag ñoo ngi rafetlu bu baax jotaay bi, di leen gërëm bu baax a baax, di sant ci woote bi ngeen woote bi ngir Yàlla ak Serigne Touba. Te ni ko sëñ Aliou Badara Ndim waxee rek, sëñ Touba moom fa muy jële mbiram ak fa mu koy tibbe weesu na xelu doomu aadama yi. Bisu màggal, na ngeen ma déglu baax li may wax, dégg nga? Màggal bis bi keroog ba suñ borom ne aadama bind naa la, dugal la àjjana te defaloo ma dara yaa Hawa. Moo tax may faral di wax ne doomu aadama lu mu defal Yàlla war na ko xeeb, ndax Yàlla daf noo bind ngir taral na li ci des yëpp ci ñun la bàyyi ko ba lii lépp am. Ndax bind nit rek teral ko yóbbu ko àjjana, loolu la suñ borom narul ci jul ci doomu aadama. Waaye nag la ca tegu xam ngeen ko. Waaye nag ba Iblis di ñaxtu nag lam wax ca la Sëñ Tuubaa jëlee bisu màggal. Yéen ngi dégg li ma wax. Damay bañ ngeen koy jàppe ni ñu naan dañuy daje gëléem ak ginaar ak di wax yooyu. Bu ko defee nit ñi jàpp ne ay nit ñu daje leen di lekk rek ak di naan ak di kii. Loolu ñun ñii nañ ko wattandiku te xam bu wér mbir mi fan la jóge. Sëñ bi bernde la wax, waaye bernde yi la ko andi loolu la ñuy wax. Te nit ñi nag buñ jógee rek bernde yi rek la ñuy wax. Bésu màggal bernde la, waaye bernde yi lu ko andi mooy baatu màggal. Nit ñi nee nañu ci Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk a déggee, waaye baatu màggal ci làmmiñu Iblis la jëkk a génn. Man maa la ko wax. Dama bëgg nag ngeen teewlu te déglu la te ne lii du addis, du addis, addis moom. Li sëñ Aliou Badara ni wax, dañuy wax loo xam ne li ko fi jóge, ku la laajatu luy màggal nga wax ko lu dul deñ. Lu nit jàng jàng, lu mu bari bari xam-xam, xam ne li nga wax xam-xam la. Loolu mooy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa xam-xam kese la, alxuraan kese la, amul leneen. Iblis bi ko suñ borom ne lan moo tee nga sujjootal aadama, Bari na lu mu wax, waaye da ko ne ahaza lazi karamta alayhi, kii nga bind barki démb rek nga jël teral ko ci sama kaw nii, loolu laa dul jëkk a nangu. Rek daal di sànni suñu borom lu mel ni tëkk. Xam nga moom ko am fit la, moom rek la ñu mës a gis ku tëkku Yàlla ne suñu borom la in axartani ila yawmi yub'asun la axtanakanna zuriyatahu ila xalila. Liggéeyal naa la léegi, wàcc naa sa ndigal, fay nga ma. Li nga may fayee mooy jox ma sa kàttan te bàyyi ma fi ba bés pénc ma bañ a dee rek, loolu rek laa la ñaan. Waaye moom mii tax nga génn ma ci sa yërmande, ay sëtam danaa leen def loo xamante ne nii mboolem loo ma defoon lu ko raw danaa leen ko def, danaa leen riiral ba li nga gën a bëgg duñ ko def. Ñi may def nag dinaa la ko wax, mu ngi taxaw di wax ak Yàlla ne ko seen kanam lay dox. Foo gis doom aadama muy dox, maa ngi ci kanamam di dox, maa ngi ci ndeyjooram di dox, maa ngi ci càmmoñam di dox, maa ngi ci ginnaawam di dox, maa ngi koy dikk lu mu dul am mukk, di ko foog loolu dul dëgg. Te ko foofu laa leen di kar ñoom. Waaye wax ji la ca am solo yëpp, li muy wax wax yooyu yëpp, lam bëgg a wax wax gu ko ba baat ba daanoo dana sunu borom wala tajidu aksarahum shakirin. Ñi ëpp ci doomu aadama yi boo dee ñoom duñ la sant. Sëñ Tuubaa téye baat boobu foofu. Waaw, ñu ne sab noon buy xuloog yow, li nga gën a bañ la lay wax, li nga gën a bëgg lay wax ne dafa am wala. Ñu ne kon noon gi gën a mag moo gën a xam li Yàlla gën a bëgg, muy Iblis. Limaamul Xasaali nee na ba mu ne wala tajidu aksarahum shakirin, la ñu waroon xam ne xeetu jaamu Yàlla yëpp sant Yàlla ci gën. Limaamul Xasaali loolu la wax, ndax nee na caay-caay gi foo ko làmb wees na. Kon lam xam Ndax ba muy waxee Yàlla da ko ne wala tajidu aksarahum saa'imin. Waxu ko bu ma leen jàppee ba bàyyi leen du ñu woor, waxu ko loolu. Waxu ko saa'imin, waxu ko duñ julli, duñu koor, waxu ko musallina, waxu ko zakirina, duñ tudd Yàlla, yooyu waxu ko. Da ko ne su ma leen jàppee ba bàyyi leen duñ sant. Ñun buñ la laajatee baatu sant Yàlla ci kan la njëkk a jóge, neen ci làmmiñu moo ko njëkk a tudd. Sëñ bi nag baat boobu foofu la ko jël. De daal di te nag daal di def nag ci cant loo xam ne ku ne xam na ne jaam yu sant Yàlla ba sëñ Tuubaa laata ñëw bari na. Naan waxante dëgg rek. Waaye jaam bu ne kaa leen sant la leen ma Yàlla moo yombul. Xam nga wax bi boo ko settantalee, sant Yàlla moom jaam ñi ko yàgg a def bari na. Waaye lu ngeen am dajale leen. Jël leen seen ñaq, jël seen kàttan, jël seen doole, jël seen jot, def seen lépp ci benn ba sant leen ma ci Yàlla. Loolu sëñ Tuubaa ko jëkk a wax. Muy geneen xeetu cant goo xam ne gi daf ko andi te amul woon bu njëkk. Daje benn bés, jël bés, jël lépp jox ko Yàlla di ko sant, ci sëñ Tuubaa la jëkk. Moo tax ba seetloo xaside yi baatu cant ci ëpp. Amul xasida gooy dugg ba génn ko te doo dégg mu ne shukran lillahi wala ashkurullaha wala inni shakirun doo ko wala shakartuhu is. Amul xasida gooy dugg te du wax baat boobu, ndax foofu la téye baat bi moom. Ndax dafa waxoon ci yes bu ne wabiya jaddidi sabil bila iddan aw alam. Yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci man lay yeese de. Foofu nag dinaa ci ñëw. Ci man lay yeese, yeese leen wi Yàlla bëgg, bila iddan aw alam. Loolu mooy wax ji xew ci jamono, mooy terrorisme. Loolu doon wax ndeysaan, gaa yi dégguñu waxam. Iddan mooy lan? Non, non. Alam mooy métti. Dane dinaa yeesal yoonu Seydina Muhammad te noonoo du ci am, benn tartar du ci am, kenn du dee, kenn du yàqu. Kon boobu formule la yonent bi bëggoon, moom la suñ borom bëgg ci diine. Te Yàlla def na, nee na biya wa biya, ci man jaddidi lay yeese asabil yoon bi bilaa iddan aw alam. Bu ko defee ñu dégge ko noonu, xam ne cant mooy baat bi jëkk ci li jàmm ci suñu borom, li suñu borom bëgg. Waaye nag ñu bari dañ defe noonu cant da nga koy wax rek, reer ba suur wala naan lu neex wala am kër gu rafet, jaaxal na ma ne maa ngi sant Yàlla. Loolu taxul, loolu ba suñu borom di wax cant, loolu taxul. Loolu taxul suñu borom di wax cant. Cant mooy ñii ko Sëriñ Tuubaa andi. Cant dañ koy jëfu. Te Alxuraan daf ñu ko waxoon bu yàgg, ñu ihmaloo ala Daawuda shukran. Yéen njabootu Daawuda na ngeen jëfe ak cant, waaye wa xalilun min ibaadiya shakur. Waaye li ma metti man Yàlla, déglu leen wax jooju, ñu néew a may sant. Te xoole ñuy wax alhamdulilah ni ñu bari. Ñuy wax alhamdulilah bari nañu. Waaye nag ñu néew a may sant. Kon nag sëñ bi moom li mu andi noonu lañ ko war a dégg. Xam nga baat bu ñor Yàlla la cant. Moom nag mu wax ko, mu wax turu màggal. Dégg nga, loolu moo tax bis bi amul bis bu mu yemal ci kaw suuf. Foofu nga koy teg nag, xam ne ndekete lii la Yàlla gën a bëgg. Kon bis biñ koy defee amul bis bu mu yemal. Defe naa loolu leer na dem. Sëriñ Tuubaa nag loolu la ñuy defal. Ndax ñun xamaluñ ko woon suñu bopp, mënaluñ ko suñu bopp. Te ab jaam ñiiw na lu muy demal boppam ba mën a sant Yàlla. Bu duggul ci biir cantuk Sëñ Tuubaa du mën a sant boromam. Danaa ko leeral. Waaw, Sëñ Tuubaa boo jëlul sa cant dugal ko ci cantam, muy nga nekk ci biir màggal gi, doo mën a sant Yàlla yow. Ndax buñ la beddee teg la fële rek, càmbar sa jëf rek, xam ne li ëpp ci yow santul Yàlla. Waaye nag sëriñ bi Daf noo dugal ci melo yoo xamante ne yi mënaluñ ko suñ bopp. Àndil ñu tawféex yoo xamante ne yi bu doon ñun la rek duñ ko mën. Li tax ñu topp ko te nekkuñu nit ci moom loolu la. Daf ñoo mënal loo xam ne li mënaluñ ko suñ bopp. Ndax dafa am ku ñëw ne Sëñ Tuubaa, dama la doon laaj ndax jaamu Yàlla, ndax nit mën na ko def ba àgg ci boromam te du am kilifa, du am wasila, du jaar ci kenn, moom kenn mooy dem rek, mooy lii bëgg a xew. Sëñ bi ne leen bu ci téeméeri, bu ci 10 nit soobu, juróom-ñeent ya duñu àgg, kenn kay àgg. Moo tax nag ñu war a nag taxaw temm ci bis bi, taxaw temm ci bu weer wi ñëwatee. Ñun dégg nañ sëñ Fallou wax ci, dégg nañ sëñ Modou Moustapha wax ci, dégg nañ sëñ Abdoulaye wax ci màggal, dégg nañ sëñ Alaaji Baara wax, dégg nañ sëñ Abdou Khadir wax ci, dégg nañ sëñ Saliou wax. Kon màggal ñun kenn kenn waratuñu cee soññ. Ndax waaw.
Waaw sëriñ, li ma bëggoon leerlu tuuti mooy, sànq da nga wax lu am solo ci wàllu cant gi. Ni moo ñu ko digal, kaa leen santale ma suñu borom.
Waaw.
Ma dégg ñu ne cant gi na dem ba bu ñëwatee na ngeen ci def li ngeen mën ak lu ngeen mënul.
Waaw.
Ak na gën ci yéen tabaski. Maanaam xanaa day wone maanaam li nga wax fii importance wu cant gi mu wootee fi mu toll. Ñaar yooyu noo ko mën a saraa?
Waaw, xam nga li mu wax ni lu am solo la. Xam nga dama leen wax ci njëlbeen gi ne leen ibaadaat yëpp, jaamu Yàlla yëpp, cant ci gën. Waaye nag booy sant daa war a am lu war a tax nga sant. Te it dafa war a toll ni mu war a toll, mel ni mu war a mel. Jox la benn oto ngay sant, loolu taxutoon Yàlla di wax sant. Jox la génn kër ngay sant, taxutoon muy wax sant. Yooyu yëpp taxut muy wax sant. Yàlla buy wax cant, lu mel ni lii Sëñ Tuubaa daj, defal ko lim ko defal. Mu ne xidmata sidqin maa in lahaa min saaniya, liggéeyu dëgg boo xam ne amul ñaareel ci kaw suuf, moo ko bind. Defal ko lu ko benn jaam musta defal. Ba noppi wëlbatiku ne moom mooy sant Yàlla. Suñ borom teg ko it nag lu mu mës a teg ab jaam ci métit. Mu ne nag bés bu may jàkkaarloog métit boobu, bés boobu laay sant. Muy loo xam ne tamit wax nga ko ci njëlbeen gi, mi ngi sooga. Léegi nag sant ci boppam boo koy def sa dara warul des. Sant ku koy def waroo dese dara boo goree. Ndax cant mooy ndimmal. Ndax ku ne xam na ne yombal xiyaam lu nit am danañ ko laaj dërëm bu ne fu mu ko def. Xanaa loolu lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam nga. Waaye bu boobaa li nga def ci bésu Sëñ Tuubaa bi moom, boo sañoon ñu ne la sa lépp ci moom nga ko defal. Ndax bu boobaa buñ la wanee la nga koy amee. Ndax sëñ Saliou nee na, déglu leen li nekk ci màggal, dañ koy fàttalente rek ne dégg ngeen. Sëñ Saliou nee na ñaar buñ dendee, kii gën a fonk màggal, kooku mooy tane kii ba déwén. Nee na ba màggal gi dellu si moo lay tane, munoo fexe ba du la tane. Benn loolu sëñ Saliou ko mu dellu wax ne àjjana amul bés. Muy loo xam ne lii ñun dañoo yàgg dégg ay kéemaan ba lu ñu dégg léegi day yomb ci ñun, duñ ko càmbar, duñ ko seetlu. Mu ne àjjana amul bés ndax neexit bi day continuer. Waaye am na bés boo xam ne bu ñëwee fokk waa àjjana yëg ne bés boobu ñëw na ci àdduna. Ñu ne ban bés la? Mu ne bésu màggal. Maanaam dañ leen di yokkalaat seen xéewal yi ba ñu ne bés bi bésu ban bés la tey, ñu ne tey la bésu màggalu Tuuba. Loo xam ne nag àjjana ña fa nekk dañ leen cay yokk, ku ne fii war nga cee góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te màggal gi sun borom dana ci maye loo xam ne li ma leen di wax nii importance bi lay ñëw rek sëñ Badara. Sun borom dana ci maye ci yoonu murit ay xar baax ak i may yoo xam ne takk ci ay ndomba tànk yoo xam ne ci waxtu màggal bu xasee weesu yooyu dootul wàcc. Waaw, ay ndomba tànk yoo xam ne góor Yàlla yu jëkk yaa ko takk, mënees na ko takk ci màggal, Te dootuñu ko teg. Te bu xasee weesu balaa ngay liggéey lu la ko may da nga daj lu ne. Danaa leen wax lu ko. Dafa am koo xam ne ci màggal boobu mag boobu Tuubaa melagul nii. Dafa jékki-jékki ci màggal gi rek daanu ci biir nit ñi. Boobu màggal melu ñu yenu ko yëpp sëñ Fall. Mu ne daa daje ko kopp doole, loolu la sëñ Fall wax. Daa ne màggal gi na ngeen am worma te tey ñëppay ñëw. Dara dalu ko, tawatul, dara dalu ko, daa daje ku kopp doole mu dal ci kawam rek. Te kooku daa yàkkamti mu yàkkamti rek. Nga xam ne kooku ñu xam la ci Tuuba. Yaa ngi dégg? Wax ne màggal gi am na murit yoo xam ne dañuy nekk barsax. Waaye liñ daan daj ci màggal a tax bu màggal gi jotee dañuy andi seen ruu mu ñëw teew ci biir nit di defandoog nit ñi lépp ba mu jeex ñu delloo leen. Maanaam képp koo xam ne que day sonn ci màggal, bu màggal jotee da ngay ñëwaat fii, boo fi même boo fi jógee. Sëñ Moussa Ka nag dafa am lu mu bind boo demee ci wolofal màggal yi. Nee na màggal gi li muy rii rii, li nit ñi bari bari, xéewal yi li muy bari bari, mel ni malayka la Yàlla di yebal mooy xool lépp man na ko. Nee na malayka moomu, nee na fu nit tollu sëñ Moussa Ka nee mi ngi lay gis, loo def xam na ko, loo xalaat sax xam na ko. Waaye nag malayka mi waali la tudd, loolu la. Nee na malayka mi waali la tudd. Nee na malayka moomu lu nit def ci màggal gi dana ko bind, yor na gaawaay boobu ak xeriñ boobu. Nee na bu njël di bëgg a jot lay dem nag ci borom. Nee na bu àggee day teg kii ne ko nii la nit ñi def ci màggal, di ko wax yiw yi fi nit ñi def, di ko wax yiw yi nit ñi def, di ko wax yiw yi nit ñi def, ba mu yàgg mu ne ko ma jàll ci ña fa nekkoon nag di la moy ak di taxawaal ak di def lu leen neex. Suñ borom ne ko bul àggal ñooñu, maa leen di layal, maa tey ñoo sañ, maa tey. Sëñ Moussa ko bind nee na ko ñooñu sax rus naa leen a wax dara ndax bis bi. Sëñ Moussa ko bind nee na Yàlla mooy layal ñooñu ne ñoo sañ, maa tey. Xam nga moom moo tey, waaye ñooñu nee na ko ñoo sañ. Rawatina nag kon ku nekk ci bés bi di def lu baax. Dafa bari jagle nag bésu màggal. Dañ ciy takk ay ndombay tànk, na ngeen ko xam nag. Lu ci waay bëgg na nga ko ci fas, te xam ne lu jomb nit rek nga ci mën a am. Bu jàllee nag balaa nga koy amati daa ñëwaat. Waaw, bu ko defee nag lii sëñ Aliou Badara wax ne nañ ko teg ci kaw bis yëpp, ndax benn bés tolluwul ni la. Ndax sëñ Touba nee na lu ma am ak lu ma leen amal ci Yàlla bés bi laa ko am. Kon kay bis boobu benn bés tolluwul ni. Kon nag nañ leen ci góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Waaw, te sàmm ci sunu taalibe, def ci sunu alal, def ci sunu jot, te bañ yem fenn. Waaw, waaw, loolu moom.
Waaw, xam naa ne loolu mat na tubaarkàlla. Ay ñaareelu laaj bi ci des rek mooy moom fi ñu ko ubbee woon. Ndax nag dañu gis ndaw ñi fi teew ñëpp.
Waaw.
Ñun ñëpp ak ñoom dañoo bokk ñu ngeen di jublu rek. Ñu bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa. Te sunu royukaay nag ñu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ñun ndaw ñi ñëpp ñu jóg rek daal di wuti Cheikh Ibrahima ngir bëgg guñ ko bëgg ak sopp guñ ko sopp. Te taxul ñu xam ci moom dara nag. Waaye dañ ko bëgg rek te Yàlla tax.
Waaw.
Ba fi ne nii daanaka lu mujj a judd ci jamono ji sax, Cheikh Ibra Fall jël ci wàllam. Ñu bëggoon nag nga leeral ñu ci diggante boobu bëgg kooku naka la demee daal, ndax du sagu moom.
Dëgg la, waaw. Xam nga dafa am lu am. Mooy jamono ni mu tëdd. Ak liy wër doomu aadama yëpp. Ak li koy yàqal lépp. Ak liy songu lislaam yëpp. Ndaw lu fi nekk melaw Cheikh Ibra rek la jig boo ci bëggee muñ. Ma ñëw dama koy toj benn par benn. Ndaw ku ne xam na ne yar ak teggin bu nekkul ci moom fa mu jëm du fa àgg. Dëgg la wala dëgg? Xanaa xamuloo ne Cheikh Ibra Fall lim jëkk jàngale mooy yar ak teggin. Kon kuy roy Cheikh Ibra foo ne maanaam yar ak teggin ci yow lañ ko war a jàng. Ñu bari nag defe nañ ne booy roy Cheikh Ibra dangaa war a ne fi barab lu fa sikk rek yow. Dama wut noonu de. Cheikh Ibra yar ak teggin moo ko gënoon a ñor lu mas a am.
Moom Cheikh Ibra Fall ci boppam, bu masaan toog ci barab, mbooloo lu mu bari bari bari, nii lay def, ñëpp lay xool, wëlbatiku ci sees bi, xool xool ba xool ñëpp, kenn ku ne mën a la defaral ni nga toogee, di wëlbatiku nii, diw defal nii, diw defal nii, wax leen yar ak teggin li ci ne ak li muy def nit jariñ nit. Ndax sun borom buy sàkk nit bëgg cee def dara, du jëkk jël may gi def ci, yar ak teggin bi lay jël, jël may gi tekki. Loolu Chérif Malaay ne laa gis mu bind. Kon ndaw li ko xam nga ndaw yar ak teggin a ko jig. Te Cheikh Ibra nag ñu bari nag dañ defe ne liggéeyal ko ak bëgg ko rek a am solo, te fekk na li ëpp solo ci moom nag sëñ Maamoun mooy yar ak teggin. Cheikh Ibra li ëpp ci moom mooy yar ak teggin. Bu ko defee xam nga ndaw li ko jig mooy loolu. Ñaareel ba mooy nangoo liggéey. Liggéey liggéey faw rek, te kenn xamul lu dul liggéey. Ñetteel bi mooy li tee nit ñi dem ci Yàlla. Waaleykum salaam. Xam nga lan moo tere nit ñi dem ci Yàlla? Rëy.
Rëy.
Ak ñàkk kilifa. Fi ne li ëpp ci jamono li tax nit ñi demuñu fenn mooy rëy. Ku nekk nga naan man dama gëm sama bopp. Man la ah ma ne gëm sa bopp de Yàlla bu ma ci bopp, man de Yàlla laa gëm. Gëm sa bopp, yow doo dara looy gëm ci sa bopp. Yow xamoo foo jëm, amagoo dara, demoo fenn naan dama gëm sama bopp. Ba mu tasaaroo ci ñëpp ko wax mu naan da ngay gëm sa bopp. Gëm sa bopp moom amul, gëm Yàlla moo am. Waaw, nit ki li mu war a def mooy gëm sun borom, delloo ko léppam. Cheikh Ibra nag yooyu lañ jàngal: yar ak teggin, nangoo liggéey, am kilifa, woyof. Loolu fi na ndaw lu ko def maas goo nekk yaa jiitu. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne kii diini ji ñu koy jàngal da ciy dem ba mu yàgg sax mu defe ne moom mooy Yàlla. Te ku ne jërëjëf Cheikh Ibra Fall mu ne day bokkaale. Xam nga luy bokkaale? Mooy nga defe ne yow yaa war a nekk nag di lijjanti jaam ñi ci turu Yàlla. Diw gëmul dafa war a dee, comme waa diw ñoom nangam ak nangam, damay takk boobu dugg seen biir ñu faatu, di reyal jaam yi suñ borom ay jaamam, di ko waxalal ñi ko gëm te mu tëddu dëgg, di def lu la neex. Xanaa xamoo loolu mooy bokk ak moom nguuram bi te xàmmewuñu. Waaw, léegi nag Cheikh Ibra nag gone bu bëgg am li nga bëgg da ngay xool Cheikh Ibra dëgg dëgg ba xam ko, bañ koo nag xoolee ci mbedd, dem doon ne ko ci ñi ko doon xam nan la ñuy doxalee ak Baye Fall. Ak Baye Fall ak nite moo ci jëm. Cheikh Ibra ñun ñu gisoon ay doomam, gis Serigne Assane Fall, gis Sëñ Abdou Sakkoor, gis lenn ci njabootam, xam nañ ne nite ci Cheikh Ibra la yam, ak am xel ak yeew ak yar ak teggin ak delloo lépp Yàlla bañ a soxla dara. Loolu moo ci jëkk, ndax boo tàmbalee di wax ci jaloore Cheikh Ibra rek, nit ñi duñu xam kuy Cheikh Ibra. Te Cheikh Ibra kat dañ ko war a jàngataat nii, xam ne dafa am fu mu tegoon tànkam. Sëñ Basiiru wax na ko, nee na buñ doon seet ki gën a ragal Yàlla ci yoonu murit bu weesoo sëñ Tuubaa, nee na Cheikh Ibra la. Waaw, léegi nan la nit ñi bëgg a jógee defe ne ak Baye Fall mooy ñeme Yàlla? Cheikh Ibra xeetu ragal Yàlla gi mu ragaloon Yàlla sax xajul ci bopp nit ñi. Maanaam moom sun borom la doon wattandiku, xeetu wattandiku boo xamante ne bii kaddu gu nit wax, jëf ju nit jëf, mu gis ci Yàlla delloo si la. Kon nag nañ ko jàppe noonu jëkk, bañ a jóg rek jublu ci may yi ne Cheikh Ibra ay may kese la, lu la neex def. Dema wut noonu nag. Dégg nga, bu ko defee ñun ñu waaxu jëm ci moom nag, ñu xam mooy kan. Ndax yaa ngi wax sànq ne doomu aadama dafa war a fexe ba am njariñ, jariñ jaam ñëpp.
Fu mu nekk jàpp ne ñëpp moo leen war a jariñ, waaye du séntu ci njariñ kenn. Cheikh Ibra nekk na fi ba jóge fi, kenn mësul dégg mu ñaan nit dara. Xamoon ngeen loolu? Wala mu sakku ndimbal ci nit mësul am. Xamoon ngeen loolu? Déedéet. Xam nga lu mu gëm? Liggéeyu boppam ak pas-pasam. Loolu la gëm. Waaye jàppul ne kenn war na ko defal dara. Déggoon ngi mës ngeen a dégg ñu ne Cheikh Ibra daa yónnee ci diw di ko laaj nangam, sa kilifa sàngam na ma dimbali ci nangam, mës ngeen koo dégg? Te ab jaam te àggul foofu rek, li mu bëgg a wax ci boromam du ca àgg. Xam ngeen ni ma wax? Waaw, maanaam dafa fexe ba ragal Yàlla kenn rawu ko ci, wéetal Yàlla kenn rawu ko ci, liggéeyal jaam ñëpp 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 ñëpp, te xeebul kenn nag, bañul kenn. Ba tey itam maa ngi leen di wax jikko yoo xam ne bu mu leen rëcc. Baay Faal du xeeb kenn, du bañ kenn, du àtte kenn, te du jël boppam teg ci kaw, jël keneen teg ci suuf, du ko def. Loolu nag mooy melow jullit xaqam. Te kat jaamu Yàlla yi ñuy sant yëpp, ma xamal leen ci melo yi la ñu waroon a jëme. Cheikh Ibra nag moom def na ko ba noppi ci nitam. Ah, dafa am ku mas a ñëw ci sëñ Cheikh Fall, ne ko dafa am ku mas a ñëw ci sa maam Cheikh Ibra, ne ko dafa am benn téere boo xam ne bii dañ koy defar ci réewi naar yi, dama bëgg aw xaal ku ma dimbali, wallahi al azim, ma am njëgu téere bi. Cheikh Ibra ne ko baax na, dégg naa ko. Mu toog nag am faye fan. Nee na bés mu xëy ne Cheikh Ibra: waaw, man dafa am lu ma jaaxal de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko téere boobu la ma ca xam ba tax ma di ko wut, damaa gis mu ngi sa nit ñi toog ñëpp. Waaw, Cheikh Ibra ne ko loolu laa wute nit ñi, li téere yi tegtale laay def ci nit. Ah, xam nga dégg ngeen wax bi. Ah kay, looloo tax nag coow li bari, ndax ki lay tegtal téere moom da lay wax rek, formule rek la lay jox, bàyyi la. Waaye ki koy def ci yow ak ki la koy wax benn la.
Ñoom ñoo bokk sax.
Waaye wuyu leen ma nag, dama leen la laaj, wuyu leen ma. Ki la woo ne la boo defee lii, def lii, def lii, def lii, di nga am lii. Am ko la ne kaay ma def ko ci yoon, defal lii rek ma defal la. Ñooñu benn lañ. Moo tax Cheikh Ibra du morom. Cheikh Ibra ne ko loolu ngeen di wut ci téere yi moom lay def ci nit ñi. Loolu moom mu wutale ñi ci def. Fekk naa it ku ñuy wax Petit Joxaane nuyu sëñ Cheikh Fall ne ko dafa am lu ma la bëgg a laaj, maa ngi toog. Mu ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ca Touba Fall. Waaw, yéen Baye Fall, da ngeen maa jaaxal seen jë yi ni mu leere, mel ni jëw ñuy julli te julliwu leen. Da ngeen ma wax kat lu tax. Mu ne ko képp ku gëm Cheikh Ibra te muy dëgg, jëlan bii boo ko xoolee day mel ni seet. Mu ne ko lu tax? Te man dama ko seetlu, maa ngi yéen a dëkk ci àll bi. Ah, sëñ bi ne ko laaj ko gaa yi ñi, laaj leen ko ba xam. Mu ne ko am na lu ngeen di nëbb de, lu nit ñi xamul. Sëñ Cheikh Fall ne ko nëbbunu dara, jëfal sëñ Touba rek moo nu yóbbu fii. Xamoon ngeen ni Cheikh Ibra boo gisee photom bi mu xaw a wàccee kii bi nii, kaala gi nii, mel ni kuy nëbb fii. Dañ daa def ku ko gis Ndar rek ne waaw kii gis ngeen jëm bi, loolu ngay jëkk a wax. Mujj gi mu koy nëbbaale, bu kaala ba da koy wàcc nii, ndax nit daana ko topp di yéem jëbi ni mu bindoo. Waaw, ndax bu ko mësaa def nii daanaka boo da ngay gis sa bopp ci jëm yi. Mujj gi nag coow li bari, muy wàccee kii bi di ko wàccee ba fii.
Kaala gi.
Waaw, ngir bañ nit ñi gis jëb bi, gisoo lii rek ngay gis ci jëb bi, ndax sell, ndax leer. Kon loolu mooy Baay Faal. Li nit ñiy def, Cheikh Ibra da ko def ci biir liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko dañu ko defal, te ñee nag dañuy jàng xamuñu ndax dañ ko amam déet. Waa kay na leer. Loolu mooy wax ji. Waaw, bu ko defee nag ñu góorgóorlu ñun ñëpp te xam ne ku topp Cheikh Ibra am ngaw sas. Mais Cheikh Fall nee na ma ànd ak Cheikh Ibra xam nga mooy lan? Ma ne ko déedéet. Mu ne mooy wane naka la, te kuy wane naka la moom na la wóor ne am nga coono. Waaw, ndax waroo def noo xam ne du noonu. Léegi nag njuumte googu la nit ñi def, defe ne boo doon ne Baay Faal yow noonu la neex mel, loolu seytaane ko liggéey. Waaw, Kon nag loolu moom lu mat a bàyyi xel la ci biiru Cheikh Ibrahima. Ñun ñëpp ñu jàpp ko te fonk ko. Bu nu kenn gën a sell, bu nu kenn gën a gëm Yàlla, bu nu kenn gën a wéetal Yàlla, nañ jox Yàlla suñu lépp, bàyyee ko suñu bopp te bañ a xeeb benn jaam, te gis Yàlla foo toll. Cheikh Ibrahima ci loolu la nekkoon.
Beneen laaj bi ci des mooy li moo taxoon mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa, ni ñu ko defoon ñoom ñëpp, nga xam ne am na ci ñooñu suñu wax sariya dëgg-dëgg, ñu ko doon dund te jëloon seen lépp jébbal Cheikh Ibrahima Fall, ba daan def ay seere sax ak ay yenn témoignage ci moom, ci ñu toppoon Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sell ci ñoom la dem.
Waaw, loolu xam nga da ngay xool sëñ Moulay Bousso. Sëñ Moulay Bousso ku ne xam na ko ci yoonu murid. Ah, sëñ Moulay mu sëñ Mbàkke Bousso, moom dafa ne akrim bihi min muridin xaasa martabata lasyax. Liñ xam la de, nitu sariya la, waaye dane am na cheikh boo xam ne yéen ko boole ci cheikh yi, te doole cheikh yi Yàlla ma sa wàcc ci jamono yëpp mooy jenn doole. Ñoo kan mu ne martabata la cheikh, ku mas a cheikh ci àdduna am cër ci Yàlla, doole ma ngi sa biir, maanaam yaa ngi ci biir doole. Ñu ne ko kookan la? Mu ne barran, baax ci moom la yem, sadduuxan, dëggal ci moom la yem, kalifa bil huda, ba muy jub boobu ñii di jub jublu xa juddooguñu. Ah, ki xam loolu nit sariya la. Waaw, daal ne maa ngi leen di yee ci Cheikh Ibra. Xam nga ñoom sariya lañ topp, waaye teewul xam nañ ko. Mu ne xat bàyyi cheikh xidman xaadiman fatina fa ahkama nazma bi taqdimi munsarifa. Xat bàyyi jébbulu na, jaayante nag ak Cheikh Sëñ Touba. Nee na Cheikh Ibra jébbalu na ci Sëñ Touba xidman, boobu asamaan amul, suuf amul, dara amul, Yàlla xaddim la tudd. Mu ne xaadiman fatina, nee na keroog la yewwute goo xamante ne ji boobu nit ñi bindaguñ leen. Xam nga ko yeewu bañ la bindagul, donc soo demee ba ne dof la, doomu aadama ñeme koo xam ne bi muy yeewu boobu bindaguñ la. Mu ne xidman xaadiman fatina fa akama nas ma. Mu ne lii ngeen gis yëpp mu tegu ci yoon, keroog la ko teg ci yoon. Nee na organiser li ñuy organiser, keroog la organiser yoonu murid. Ñu ne ko waaw, organiser bi nu mu ko defee? Mu ne bi taqdiimi munsarifa. Moo tax léeg-léeg nga dégg muy wax wax joo xam ne moom Cheikh Ibra, nit ñi dañ koy dégg naan waaw lu tax muy wax li, naan ah maag sëñ Bamba bi ñuy taxawal yoonu murid nangam nangam. Ku xamul nag danga naan loolu mooy la. Waaw.
Fekk na noonu.
Waaw, fekk na moom ba muy xamanteeg sëriñ bi boobu lii lépp amul, boobu leer rek am. Loolu tax mu xam ko nii mu ko xamee. Waaw, loolu tax nag mboolem ñi nga xam ne sëñ Ibrahima Bousso.
Waaw.
Moom sëñ Tuubaa da ko woo ba mu ñëw, doomam moo ma ko nettali. Ne ko xamante nga Yoro Fall la. Nee na mu xaw a mel ne ku diit diital, ne ko ah déet, dama koy gis nii rek. Mu ne ko ah na nga fexe ba xamante ak moom de. Waaye nee na sëñ Tuubaa wax ko lu ko jaaxal, ne ko xamoo seen ñaari kër yee jàkkaarloo ca àjjana. Te moom mu ngi doon werante ndax Cheikh Ibra dana dem àjjana am déet.
Ndeysaan.
Fi mu ne nii seen ñaari xabru ñoo jàkkaarloo ci Tuubaa.
Waaw.
Bi nga xam ne mu ngi fi bëgg a jógee, dafa maasale suuf si, bind bind bu rëy, daal ne waa këram ku ñëw na nga wéy ci lii, sama kàddu jeex na, dootuma wax. Xam nga lu mu bind? Kuunu ko Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëpp mel ni Cheikh Ibrahima. Maa ngi jàkkaarloog bar sax, waaye na ñëpp mel ni moom moo gën a wóor. Waaw, moo tax sëñ Daam Abdourahmane Lo, gis nga ne mel Cheikh Ibra, sëñ Mbàkke Bousso, gis nga ne mel ci Cheikh Ibra, maam Thierno Birahim. Cheikh Ibra ñëw na Daaru Musi di siyaare si maam Thierno. Borom daaru dane daane leen seen yëpp bu dara wër kër gi ba mu dem sempi leen lépp. Ñu ne ko lu tax? Mu ne kooku fa mu jaar yoon la.
Ci yooyu de.
Waaw.
Mu ne sëñ Mor Mbaye Cissé.
Waaw.
Jotoon na ko.
Waaw, moom ñëpp rek, moom ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñëpp a bëggoon Cheikh Ibra. Sëñ Mor nag daf cee rawoon moom. Sëñ Mor moom daf ci amoon ak may. Sëñ Mor Mbaye Cissé daf ci amoon ak may, moom dafa am lu mu séq ak Cheikh Ibra moom. Waaw.
Waaw, moo tax nag noonu la demee. Ñu ñëpp ko fonkoon, ñëpp ko teg ca kaw. Ñi nekkoon ak sëñ bi ñëpp ko fonk, mag ñëpp ko fonk. Sëñ Xaadim Kan bu Tuubaa Kan, dañ ne sëñ Abdou Lahat Xaadim, sëñ Xaadim Kan de jaaxal na, nangootul sol yére, ay sagar lay sol. Wax nañu wax dongo yi dañ koy wër, ñëpp dañuy rus. Te sëñ Xaadim kat bëgg Cheikh Ibrahima taxoon mu dem ba mel noonu ci Cheikh bu toll ni moom. Moom moo daan xëy ne balaa may am lu ma neex ab Baay Faal romb ma di dox. Waaw, nee na bu xëyee gisul Baay Faal danaan waa këram nag ci kenn laxasaayu yoru melo Baay Faal dox romb ma, ma xool. Bu ko defee kenn yi ci waa këram mooy dem takk daram laxasaayu dox waaxu romb ko, mu ne ci Cheikh Ibra Fall daan ne lii de mbig mi ma ci jële mënu ma ko wax ni gis ku yor melo Cheikh Ibra. Waaye keroog ba ko Sëñ Abdou Lahat seet see ne ko Xaadim Kan dama dégg ne nangootoo sol yëre, nangootoo sol dara. Mu ne ko sama xel daal ni ci Cheikh Ibra ba bëggatuma dara. Nga xam ne loolu la wax Sëñ Abdou Lahat. Sëñ Abdou Lahat ko waaye du tee nag defal li nit ñi def, ndax dafa am ñuy xool ci yow. Sëñ Fallou ak sëñ Modou Moustapha, nit ñi xamuñu ne ñoom Cheikh Ibra rek lañ daan roy, ñoom ñaar ñooñu. Sëñ Modou Moustapha lan moo tax turandoom ñu leen di wax njañ? Njañ boo demee Taïf ñañ tuddi sëñ Modou Moustapha njañ lañ leen di woowee. Sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dañoo bàyyi woon seen karaw yi mu mel noo xam ne sëñ bi moo leen ne nañ ko dindi, ndax yéen seen melo ñëpp dañ cee war a mën a xaj, te bu ngeen defee nii te loolu du melo ñëpp. Waaw, moo tax nag nañu xam ne sëñ Tuubaa moom mboolem ko am dara ci moom bëgg nga Cheikh Ibra. Maam Cheikh Anta, sëñ Massamba, ñooñu ni ñu meloon ci Cheikh Ibra moom mëneesu la ko wax. Cheikh Issa Diène, sëñ Ibra Sarr Njaañ, sëñ Adama Guèye, ñooñu ñëpp melo wi ñu yoroon ci Cheikh Ibra kenn mënu la ko wax, ndax bëgguñ ko bëggoon. Waaw, gis nga daaray kaamil ci boppam sax ña ca nekkoon ci jamono sëñ ñooñu yemalewuñu woon Cheikh Ibra kenn. Ña nekkoon daaray kaamil, sëñ Abdou Gaye ñoom, sëñ Mahmoudou moo ma ko wax doomam. Nee na ma sëñ Jaga, ma ne ko waaw, mu ne ma ñi jege woon sëñ Touba ñëpp a xam Cheikh Ibra. Mu ne ma dama la ci jox benn xisa, sama baay moo yoroon daaray kaamil, sëñ Abdou Gaye. Loolu nag du ma dégg sax gaa yi di ko tudd sëñ Abdou Gaye daaray kaamil te nekkul sëñ Touba. Mu ne ma sama baay yoroon daaray kaamil, waaye dafa am sama wujju ndey boo xam ne bi dama mës a xeex ak doomam bom ko. Keroog sax ndeysaan li tax mag ñi mat di jege, ma ne ko bom boom wala, mu ne ma dee boom ak bom bokkuñu. Mu ne ma boom mooy jële fi nit mar di taal, waaye bom mooy duma nit duma yu metti si olof. Ma ne ko ah sëñ Mahmoud yooyu wolof maa ngi koy soog a dégg. Mu ne ma dama mës a nekk sama doom bàyyi ma bom ko. Ndeyam da ñu daal mu daal dem ca ndeyam di jooy, ndeyam ne ko ku la def nii? Mu ne ko Mahmoud Gaye. Ndeyam ne ko bu balaa bés bi dellu si dana xam ne def na loolu. Te nee na kooku ndeyam ku mës a tëkk doo génn bés bi. Mais sama ndey tiit daw ca daare kaamil boobu sëñ Tuubaa ngi fi de, yóbbu ma ci sama baay ne ko diw de tëkku woon na fi diw génnul ay bés, tëkku woon na fi diw génnul ay bés, tëkku na Mahmoud nag. Sëñ Mahmoud Gaye na ma dama lay wan ne Cheikh Ibra bokk ci de. Mu ne ma boobu sëñ Tuubaa ngi ci biir kër gi, kilifa yëpp a ngi. Sama bàyyi na ko boo ko yóbboo ci Cheikh Ibra de du ko mënal dara. Nee na maa ngi fàttaliku sama ndey nee solu may dàll, sama ndey aw man ci xur wi jëm kër Seex ne jiital. Sëñ Mahmoud nee na bañ àggee mu nuyu Cheikh Ibra ne ko sa sët bi kat diw da koo tëkku, tëkku mës a tëkku gis nga ko. Mu ne ko boo ko andiwuloon fii dara du ko jar, yëf yaa ngi woon ci yoon wi di ñëw. Waaye moom moomu de mu ne ko waaw, mu ne ko boole lu mu ko tëkkoo dana ko gis ci njabootam. Ne Cheikh Ibra bindul jox mu waxul dara naa dem leen, waaye boo ko andiwuloon fii dara du ko jar. Mbir mi jógoon na jëm si ci moom. Baye Mahmoud nee na maa ngi fi ba 90 at dund na. Moo tax mu ne ma te boobu Cheikh yëpp a ngi fi, ne ci Cheikh Ibra la ma sama ndey sama baay, te sama baay moo yoroon daara kan. Daan ne ma Li tax nga xam ne Cheikh Ibra bokku ci, sëñ Mahmoud Gaye ma ko wax. Mais dama amoon mag joo xam ne maa ngi moom a bokk tur. Bi mu ganee jamono sëñ Tuubaa dañ na ne nañ ko tudde Mahmoud. Nee na ma toppaat ci sëñ bi ne nañ ko tudde Mahmoud, ñu ne ko ah mag ji kat loolu nga waxoon, mu ne dem leen def li ma wax. Ñoom ñaar ñëpp Mahmoud lañ tudd. Baay Mahmoud nee na sama mag jooju sëñ Tuubaa da ko mos a woo ba mu ñëw, mu ne ko summikul. Mu summiku, sëñ bi soos xalima gi ci daay ji di bind ci yaram. Di bind ci yaram bi ne ko wëlbatikul, tàmbale ko ci bopp bi di bind. Moom lañu mës a gis ko sëñ Tuubaa. Ba mu àgg mu ne ma waaye Cheikh Ibra Fall du nit. Sëñ Mahmoud nee na ma mu daal di sëñ bi ne ko solo say yére. Mu sol ay yéreem génn rek, nee na daje ku tëdd ci bunt bi. Nee na kooku woo ko daal, am na lu mu ko jox, am nu mu defanteeg moom, gisatuñ bind ba. Nee na nag sama magam jooju dem ci baayam ci daari kamil ne ko sëñ bi daf ma woon soob ba tey doon bind sama yaram. Mu ne ko ana mbind ba? Mu ne ko dama am ku ma fekk mu tëdd fii. Am na daal yomb ma jox, am na doon def leen teg man ba raay sama yaram ba mbind mi yëpp denc. Nee na sëñ Abdou Gaye ne ko Cheikh Ibrahima, loolu ñu la defal te mosuñu ko defal kenn lay bañ, moom la nanguwaat. Ndekete bañ ko seetee moom la. Waaw.
Dégg naa yow yoo xam suñu amat sugu daana la ko nettali itam ci moom, nga xam ne moom nga xam ne Sëñ Tuubaa ko yar, waaye xamoon na nu Sëñ Tuubaa fonke woon Cheikh Ibrahima ba daaw nu mu daan def lu sax danaan nañ seet lu mu jëlee ca tool Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, loolu moom yàgg daa xam nga sëñ bi ci boppam li mu daan jëfandikoo boppam sax da daan laaj ndax am na lu ñor tooli Cheikh Ibra. Bu dee ndima la mu ne ndax ndima la fi Ibra Fall andi woon am na fi. Bu dee xalima la mu ne ndax xalima yu Ibra Fall sotoon mi ngi fi. Da daan wax loolu ñëpp di ko dégg. Bu amul nag mu soog ne andi leen ma li fi am. Sëñ amul tasrif nettali na ma ko ay xisa yu gudd la. Waaw. Kon nag nañ leen góorgóorlu baax. Te ñoo ngi ñaan safar bi lépp lu ci suñ borom digge ci barkeb Cheikh Ibra yàlla nañ daje moom. Waaw, li ci nekk ci lu ñu xam ak ci lu ñu xamul ci may, yàlla na ko suñ borom def lu jàkk na. Xam nga jot gi moo bëri. Boo tax rek ba yebale ko fii te xam ne ñun ñëpp nañ góorgóorlu. Bu leen kenn wax ne ko yaakaar Cheikh Ibra nit da ko war a gis di wax cam. Sëñ Modou Aminta bu yàggul la fi jóge. Wallahi azim, yàlla na yàlla yokk leeram. Buñ ko bu fekkoonte ne dañu wax ne tëgg nañu làmb maanu ak jub ak sell ak mokkal alxuraan ak ñàkk a def lu yàlla tere, buñ ko tëggoon Cheikh Ibra wàlle ci ak sëñ Modou Aminta mooy jël ko. Parce que sëñ Touba mbaa la ko nangu nañu ku nekk doon lu nekk, waaye wax ji bari na, waaye sell sëñ Modou Aminta moom kenn mus koo gis mu def lu tax mu naan astaghfirullah. Dëgg la loolu dëgg? Ah, sëñ Modou Aminta musul def ba mu ganee jamono ba ni mu fi jógee, musul def lu yàlla tere bokk. Li gën a gàtt laa lay wax. Te it alxuraan ni mu ko mokkale woon yombul, ndax sëñ Cheikh Fall nee na ma ni mu jàngee alxuraan kenn jàngewu ko. Ndax nee na ma isib buñ ko mës a bindal, sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ma ko wax man, nee na ma da koy tari 100 yoon ci kurusam soo ko dem tari ko ci sëñ. Noonu la jàngee.
Dégg naa sëñ Tuubaa leen dalal ñoom.
Waaw, sëñ Tuubaa leen dalal moog sëñ Cheikh Fall. Li tax nga xam ne Cheikh Ibra dund, sëñ Cheikh Fall nee na ma man nag ni ma jàngee alxuraan fuñ ma saye ma gëmmeen sama nelawee tuuti mokkal. Moo tax nit ñi xam ñu Cheikh ah. Kon nag li nit ñi bëgg yëpp sëñ Tuubaa jox na ko Cheikh. Waaw. Kon nag nañu góorgóorlu ci loolu, ci ñooñu la ñu war a xool ñun. War ñoo fekk waa ji dox fii rek laxasaayu di wax lu ko neex ñu naa Baay Faal baag. Nañu roy ku mel ni sëñ Cheikh Fall baag bi. Doomam yi sax dama leen jël roy ku mel ni sëñ Bass Fall alxuraan. Roy na ku mel ni sëñ Cheikh Ngounda mi. Yaa ngi dégg. Bari na ci kër Cheikh Ibra ñoo xamante ne nii ku leen xool xam ne Cheikh Ibra sell ci moom la yem, jub ci moom la yem. Sëñ Moustapha Mbar mu sëñ Modou Aminta koo gis xam ne man de nanguma ko ko gën xanaa sant. Sëñ Moustapha Mbar mu sëñ Modou Aminta nangu naa ko ko gën sant, ñu ne diw nangam la sant, waaye diwa ko gën ñu teg nii rek nanguwuma ko.
Sëñ Ndiaga,
Ay jégalu, xanaa fa ngay tëjee. Sëñ Amdi Xadi yéemul.
Ah.
Sëñ Amdi Xadi.
Non, sëñ Amdi Xadi nag leneen la. Sëñ Amdi Xadi nag kooku xam nga yow dama doon wax di yox, waaye sëñ Amdi Xadi dafa bokk ci ñi nga xam ne kenn mënu leen a dab. Waaye nag boo xoolee xam li ko may, sëñ Mortala ko yar. Baye Mamour Khoule nee na ma keroog ko sëñ Mortala andee naan sëñ Sëriñ Assane li ci mat a këfin yëpp këfin naa ko, lu ci mat a def def naa ko ci moom. Loolu sëñ Mortala wax. Xam nga sëñ Amdi ki ko yar sëñ Tuubaa ko yar, Cheikh Ibrahima jur benn ba noppi Sëriñ Assane di bàyyam. Sëñ Assane da caa teg ne loo man biiru waaye mu def ci loo yëgul. Lim ci def nii kawe na njort, waaye dinaa ci def lu kenn dul xam. Am di nii Baye Mamour Khoule ne maa ngi toog de, mu ne dinaa def ci am di lu kenn dul xam. Waaw, loo man biiru waaye mu def ci loo yëgul. Sëñ Amdi Khady dafa bokk ci ñi nga xam ne dafay delloo si dëggi dëggi Cheikh Ibra. Baye Fall boo xam ne da ngay xam ne lii mooy Baye Fall dëgg. Sëñ Amdi loolu lay wane. Ku ne xam na ne sëñ Amdi gën a bañ ay caaxaan ci àdduna.
Waaw.
Ku ne xam na ne sëñ Amdi gën a bañ li gën a bon ci àdduna nag te bari ci réew mi mooy yaafus. Yaafus lañu bari la nag. Da ngay gis xale buy dox di tëb di entraîner te yaafus la. Xam nga lu tax? Ci entraînement lay dëkk waaye doo gis lu mu def.
Dëgg la.
Dara sonal ay waajuram, luñ togg mu lekk ko, la jël nit ñi witti ci mbedd mi di cëppi cëppi te dana dund ba faatu doo gis lu mu def. Loolu la sëñ Amdi Xadi yaafus lay bañ.
Waaw.
Wala jëf ju teguwul ci yoon la bañ. Mas naa ko dégg, xam nga nag dama daa ànd ak ndeysaan taalibe mu ñëw Pape Sylla dem ci moom. Mas naa ko dégg mu ne ku fi andi loo xam ne mëne su koo gis, ma yor ko ba mu neex a gis ma jox ko sëñ bi. Waaye man duma def lu ma nit jox ma jox ko sëñ bi. Bu dee lu nu warta jox sëñ bi dama koy defar ba mu mat a jox sëñ bi ma jox ko. Waaw. Waaw. Kooku moom yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ñu. Waaye sëñ Amdi Xadi moom kenn la. Ci kenn Seex Ibra yu bari moom kenn la. Tey tamit mosoo ko gis fenn, mosoo ko gis ci lenn, mosoo ko gis muy wut dara, mosoo ko gis mu sàkku dara. Te mennam sëñ Amdi Xadi ba fi Sëriñ Asan jógee ba tey tabaxagul néegu boppam. Xalifa bu toll noonu néegu boppam bu mu dugg amagu ko ba mu moomal boppam. Néeg ya ko sëñ Asan bàyyi woon xam ngeen li ma wax. Fa ngeen koy fekk. Du defaral doomam dara, du defal boppam dara, sëñ bi rek. Loolu nag yombatul de. Waaw. Sëñ Amdi moom ku mat di xalaat la. Man na ko yàlla yàggal. Waaw.
Kon daal kër Cheikh Ibra ñëpp royukaay.
Waaw, ñëpp royukaay la ñu déggoo. Dama laa andil maandug sëñ Modou Aminta ak njubam, andil la yeewu teg sëñ Cheikh Fall Baye góor ak sañ-sañam, andil la sëñ Bass Fall Alxuraan ak taalibeem ak mokkal alxuraanam, andil la sëñ Amdi Xadi dëggoom. Moo tax melo yi ñuy séentu yëpp Cheikh Ibra séddale na ko waa kër sëñ Cheikh Mbawar mi gis nga ko. Waaw. Waaw, amul ku ko rusa wane ne sama kilifa la. Lu nit rëy rëy kilifa, sañ nga sëñ Cheikh Mbawar toog ci wetam nga ne sama kilifaa ngeen te doo ci rus. Dëgg la wala dëgg? Kon jeex na. Jërë ngeen jëf. Yàlla nañ sama borom gën a dolli dimbali. Nañ sax nag ci taalibe te luñ war a fonk ñu fonk ko. Nii waajur wi toog nii tax na maa ngi leen di soññ, di soññ ñu bari. Dama doon waxtaan ak ay nit ci xaside yi fan yee, man leen bari na kuy jàng xaside te ñàkk fonk sa waajur moo tax gisoo dara. Waaw, bari na ci duruskat yi nii da nga leen di gis lu ne danañ ko jàng, lu ne dañ ko def, duñ dem fenn ak li sëñ bi wax ci xaside yi te fekk ci seeni waajur la. Nit sëñ Cheikh Fall nee na ma njaga, ma ne ko Fall, mu ne ma fonkal li nga war a fonk de, ndax boo fonkul li nga war a fonk, loo war ta fonk rek ngay fonk. Mbaa yéen a ngi dégg li ma wax? Waxuma ko ngir suñu baay bii di yéen a ko moom. Ku fonkul ki nga war a fonk, koo war ta fonk rek ngay fonk. Te nag dara gënta ñaaw fonk koo war ta fonk, topp ci ginnaaw di yëppar yëppari te mënulu la dara, doonul dara ci yow.
Waaw, kon nag waajur yi ak njaboot gi ak bokk yi nañ leen fonk te yor melo woo xam ne ku la gis bëgg a mel ni yow. Ab dan suróora li kulli raay ji may wax. Waaw, jaam boo xam ne ku la gis bëgg a mel ni yow. Looloo taxoon Sëñ Tuubaa woote yoonu murid, ku la gis bëgg a mel ni yow rek. Ah, ñi mu defar ñëpp amu ci koy gis te doo bëgg a mel ni moom ci saa si. Fekk àgg goo foofu nag, bul boole sa bopp ci murid saadix. Royukaay fekk àgg goo ci, bokk goo ci murid, waxuma la ak nga naan saadix la. Waaw, saadix yombul moom. Kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax, sant nañ leen bu baax, nan ñaan ñun ñëpp Yàlla saxal ñu ci taalibe bi, suñu baay bi Yàlla may ko wér, may ko kattan, gën ko yokk. Waaw, kon nag alhamdulilah, loolu rafet nañ ci njort, Yàlla na ko suñu borom def te dolli ñu xéewal biir ak biti. Sëñ Mamoun sant nañ leen, sëñ Alioune Badara sant nañ leen, gis nañ liggéey bi ngeen def nag, Yàlla na ko Cheikh Ibra ful rek te nangu ko. Pay gi nekkul nii léegi nga li ngeen di def nii ca kanam la ne man xam naa ci dara. Waaw.
إني أقول ولا يميل لمن يسوء مع الجلائي.
Waaw góor.
إني أقول ولا يميل
Jërëjëf, jërëjëf.
لمن يسور مع الجلائي. إني أقول ولا يميل لمن يسور مع الجلائي.
Ah waaw góor waay.
يا ذا الجلال
Yàlla na tur wuyu borom. Waaw, yàlla na ko turandoom taxaw fépp. Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
يا ذا الجلال يا متعالي يا خير أجد دعائي. يا ذا الجلال يا متعالي يا خير أجد دعائي. سلم على المكلم ودرياس وسنياي. صل وسلم على المكلم ودرياس وسنياي. على رسولي باب الوصول إن لزوري أعمال وئي. سلي دواما وسي سلاما واذكر خلاما لربنا. سلي دواما وسي سلاما واذكر خلاما لربنا. يا ذا الإرادة يا ذا اللفاء خلي سعادة لبتناي. يا ذا الإرادة يا ذا الإفادة خلي سعادة لبتناي. انتداء سد اقتداء.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré.